Histoire bi ñu leen andiloon tey mi ngi daloon benn ndaw soo xam ne dem na ba nekk mag, waaye mënu woon am boroom kër, dafa lamboon. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool. Teewlu leen ko ba mu jeex ngir ngeen mën si jëlee ay jàngat yu bari. Histoire bi nag mi ngi daloon benn ndaw su tuddoon Yaama, nekkoon ci benn dëkku village ci jamono bu yàgg. Yaama nag nekkoon jigéen ju rafetoon lool, ju taaru woon lool, waaye tamit boole kook amoon alal lool, riche woon, ndax moom commerçant la woon, daf doon jaay, waaye Yàlla dimbali ko woon ci commerce boobu mu doxoon lool ba nga xam ne jigéen ju riche la woon, bokk na ci ñi gën a riche ñi nekkoon ca dëkk ba. Waaye Yaama alalam ju bari jiw yépp musu woon am bonheur, musta am bànneex ci ak dundam, ndax moom daanaka am na 53 ans, mais ñi mu maaseeloon ci dëkk bi yépp, ñoom ñépp am nañ ay borom kër ba amuk njaboot léegi, ba daanaka sax seen doomu jigéen yi léegi ñu mat a sëyi, waaye moom ba léegi munta am boroom kër, musta gis sax koo xam ne day taxaw ne daf ko bëgg. Loolu nekkoon naqar ci moom ak mettit mu ko doon misère fu mu toll, waaye waa dëkk bi doon ko ñaawal, di ko kokkali fu ñu toll ci célibataire bi nga xam ne moom la nekkee. Nga xam ne moom daal dafa wéetoon, amul woon kenn, benn xarit rek la amoon, te kooku dëkkandoom la woon sax bu tuddoon Faama. Moom moo ko doon dalal, di ko conseiller, waaye di dalal xelam, di ko wax ka ne àdduna lu jot rek day daal di yomb. Waaye Yaama moom célibataire gi mu nekkee woon daf ko metti woon lool, waaye jaaxaloon ko lool tamit, ndax xamul woon lu tax, ndax bu dee lépp lu ñu war a am ci xool ci jigéen moom am na ko, ndax macha Allah ko rafetoon la, ku jongama woon la, waaye bu dee alal tamit am na ko, kon ana lan moo tax kenn waru koo mën a takk? Loolu daal defoon na ko naqar bu baax a baax, doon ko metti lool. Nga xam ne demoon na sax ba def benn déclaration daat ne bépp góor boo xam ne ñëw nga ñaan si ko, dina jël xaaju alalam, maanaam dina jël alalam bi xaaj ko ci digg bi, jox la benn partie bi. Yaakaaroon ne bu defee loolu dina trouver koo xam ne dina ko bëgg, pare ngir takk ko. Waaye bu mu defee loolu taxul mu gis kenn, kenn intéressé wu si, kenn néew ko wow na, kenn néew ko tooy na. Loolu nag gën koo jaaxal nag, mu daal di décider dem seeti benn ñaankat boo xam ne dañ ko ko tegtaloon ngir mu xoolal ko ay mbiram, lan moo tax mu demee nii. Waaye ba mu demee sa ñaankat ba, avant muy dugg, ñaankat bi daf ko gis rek daal di koy dàq, daal di koy yuuxu, dàq ko, daat na ko bul fi mas a ñëwati. Moom tamit mu daal di jaaxle ndax xamul lan moo tax ñaankat bi di ko def nii, ndax jaaxle moo taxoon mu dem si moom, waaye ñaankat bi daf ko gën a yokku ak njaaxle. Noonu la daal di demee nag këram, triste, jaaxle lool, ndax xamatul ci kan lay dem. Mu daal di woolu xaritam boobu nga xam ne mooy dëkkandoom bi, moom la dendal, ngir mu conseiller ko waaye xelal ko lan la war a def. Xaritam bi nag daal di koy digal mu defaat déclaration, wax ne képp ku pare ngir takk ko dina jël mboolem alalam yépp jox la ngir mën a toog sëy ak yow. Mu daal di d'accord ci loolu, daal di def déclaration boobu. Waaye bu mu defee déclaration boobu tamit, ay jour jàll, waaye kenn ñëwul présenté wu, kenn parewul ngir takk ko. Mu daal di comprendre que ne célibataire am gi nekkul loo xam ne lu ordinaire la, mais am na loo leneen loo xam ne laxasu na si. Noonu la continuer ak wéetaayam ak alalam ji nga xam ne amul kenn ku mu ko partagé, nga xam ne am na alal waaye amul woon bonheur, amul woon mbégte, ci naqar ak tiis ak wéetaay bu métti la doon dund saa su nekk. Fu mu génn tamit ñu di ko joxoñ baaraam, di ko reetaan, di ko xaqataay, waaye di ko ñaawal ci situation bi nga xam ne moom la nekk. Loolu nag métti woon ko lool, mu dem ba commencé di xat ci dëkk bi, nga xam ne nekkatul en l'aise sax ci dëkk bi ngir anam bi nga xam ne moom lañ koy traité. Mu daal di décider nag ne na dem voyager, dem ci beneen dëkk boo xam ne kenn xamewu ko fa, bu sore sore sori, peut-être sax bu demee foofu mu trouver fa koo xam ne dina ko bëgg te Yàlla rek tax, pare ngir sëy ak moom. Noonu la préparé nag, daal di dem ci voyage am boobu ba egg ci benn dëkk boo xam ne xamu fa kenn, mosu fa dem tamit. Mu daal di installé wu ci dëkk booba, waaye mel nit bu simple koo xam ne comme ko yorul dara la, dëkk ak ñoom ngir mën a trouver li nga xam ne mooy dëgg-dëgg mbëggeel. Noonu la nekkee ca dëkk boobu ba am fa ab diir, ba benn bis nag mu demoon ca marché ba doon jëndi ay ndugg, bay wàññeeku, am benn waay bu koy woo, waaye mi ngi reetaan. Moom tamit mu daal di kontaan, ndaxte si ba mu juddoo ba léegi mi ngi soog a gis góor bu koy woo bu intéressé wu si moom. Mu daal di kontaan, taxaw, daal di wuyu waa ji, waaye waa ji daal di mel ne ku ko xam, daal ne ko: "Fan nga nekkoon depuis ci suba ba tey?" Moom tamit mu daal di jaaxle ndax xamul lan moo tax waa ji di waxee ak moom nii. Ba pare waa ji tamit woowee ko Adama, beneen tur boo xam ne moom tuddul noonu.
Ci noonu la comprendre que ne waa ji daf ko jaawale ak keneen, waaye nekkul que ne ci moom la intéressé wu. Yaakaaram daal di tas ndeysaan, mu triste, waaye mu daal di tontu waa ji ne ko: "Danga ma jaawale, waaye man nekkul que ne ki ngay seet laa, ndax man tudduma Aadama, waaye Yaama laa tudd." Waa ji tamit daal di mel ni ku choqué, daal ne ko: "Aadama, xàmmee woo ma? Man la." Waaye Yaama daal di koy gën a firndeel que ne moom nekkul Aadama, waaye Yaama la tudd, tuddul Aadama. Waa ji nag daal di jaaxle moom, daal di mel ne koo xam ne dafa jaxasoo, daal ne ko: "Ndax mën nga ma topp ma won la ki nga xam ne moom laa la jaawaleel, parce que lii mënul nekk nuroo kase?" Yaama tamit daal di jaaxle na xamul li waa ji di wax lan la, waaye mu décidé ànd ak moom ngir mu won ko li mu koy wax lan la. Noonu la àndeek waa ji, ñu dem. Ñu dem ba waa ji yóbbu ko ci benn kër, waaye dañoo dugg rek mu yam ci koo xam ne moom ak moom benn lañ, ñoom ñaar comme benn nit bi. Waa ji daal di koy joxoñ, daal ne ko: "Kii mooy Aadama, kii laa lay wax." Waaye ki muy joxoñ naan mooy Aadama, kooku moom tamit bi mu gisee ki nga xam ne mooy Yaama, daf daal di choqué, tiit ba wàcc li nga xam ne moom la yor. Daal di ne ko: "Awa." Waaye Yaama tamit daal di jaaxle, moom xamut lu xew, daal di ne ko: "Man tudduma Awa, waaye Yaama laa tudd." Waaye ndaw si daal di koy xamal ne moom seexam la, moom mi ngi tudd Aadama, seexam bi tudd Awa. Daal di koy xamal ne wër nañ ko fu nekk, mënuñu ko gis, daf leen a réeroon ci jamono bu yàgg yàgg yàgg. Yaama nag daal di jaaxle, waaye choqué ci li nga xam ne moom la ndaw si wax. Daal ne ko: "Loolu naka la man nekkee?" Waaye ndaw si daal ne ko seen yaay mi ngi si biir, dafa màgget ba nekk mag lool, waaye paralysé ay at yu bëree bëri bëri. Ci noonu lañu gaawantoo dugg si biir ngir xool yaay ji. Waaye yaay ji bi nga xamee ne gis na Yaama rek, daf daal di tiit, moom tamit commencé di jooy jooy metti. Daat ne ko: "Ay sama doom, xamoon naa ne di nga ñëw, xamoon naa ne di nga ñëw." Yaama tamit moom jaaxle na, xamul li xew fii yëpp lu mu doon. Moom tamit mu daal di laaj yaay ji ne ko: "Ana lan moo xew? Ndax mas mën nga ma expliquer lan moo xew, ndax ma comprendre naka nga nekkee sama yaay, kii naka la nekkee sama seex?" Yaay ji daal di commencé nag di ko expliquer. Daat na ko moom dafa nekkoon ak benn doom baayam ci benn kër, ndax yaayam dafa amoon wujju, wujj bi amoon doom bu jigéen, moom tamit yaayam am ko moom rek ak seen boroom kër. Ñu nekkoon ci benn kër, waaye yaayam ak wujjum boobu jubawuñ woon benn yoon, ba tax na seen wujj bi sax dañ cee boole woon seen doom yi, nga xam ne seen doom yi donte ay doomu baay lañ sax, jubawuñ benn yoon, ndax kenn ku nekk dafa doon faral ak yaayam. Mu daal di leen di xamal ne moom ci boppam dafa amoon benn xale bu góor bu ñëwoon ci dëkk ba doon fa liggéey, waaye mu gisanteeg moom, ñu bëggante ñoom ñaar. Xale bu góor bi di ko takk, waaye nax ko ba mu jëlee ci ëmb. Loolu nag nekkoon gàcce gu rëy rëy ci moom ak yaayam. Mu am doom, ñu nekk ay seex yu jigéen, ñu tuddee leen Aadama ak Awa. Waaye gàcce gu rëy gi nga xamante ne moo ko jàppoon, jàpp yaayam, waa dëkk bi yépp di leen mamm, baay bi tamit pare ngir génn leen kër gi moom ak yaayam. Mu ne naqar boobu moo jàppoon yaayam ba yaayam daal di génn àddina, faatu, bàyyi ko fi moom ak seexam yooyee. Papaam nag daal di koy mere lool ci li nga xam ne moo am, ba tax na mu daal di koy utal benn ab néeg boo xamante ne nii ca ginnaaw kër ga la nekk, yemale ko fa moom ak ay doomam, nen comme que dafa taxawaalu ba am ay doom, nañ toog foofu moom ak ay doomam. Waaye doomu baayam boobu nekkoon doomu tàntaam ci biir kër gi, ñoom moom ak yaayam mal ne dañoo am satisfaction, dañoo am ndam, ñu kontaanoon xàpp ci li nga xam ne moom moo leen dal, waaye di ko ñaawal, di ko kukkali bis bu Yàlla sàkk. Ba doomu baayam boobu nag mujj am ku ko takk, ku amoon xaalis lool, ku riisoon, takk ko, mu daal di dem sëyi. Loolu nag gën a nekk gàcc ci moom, mu dem ba mënatuti supporter gàcce gi nga xamante ni moom lay dund. Waaye doomu baayam bi di dund bànneex ak mbégte mu rëy rëy ci sëyam booba, moom tamit xolub ki ñaan daal di koy dugg ak soxor ba nga xamante ne mënatul supporter doomu baayam boobu li muy dund par rapport ak moom misère ak métti yi nga xam ne moom lay dund. Mu décidé nag ne day arrêté lépp, maanaam yàq lépp, comme que moom mënul am bonheur, mënul woon am li nga xam ne moom la bëgg, kon du bàyyi doomu baayam boobu am ko, na ko yàqal ñoom ñëpp ñu yem ci. Noonu la liggéeyee doomu baayam boobu, mu daal di dof, di wër ci mbedd yi di taxawaalu. Loolu yéemoon waa dëkk bi yépp, naqari leen, waaye kenn mësu woon xam ne moom moo nekk ci ginnaaw. Waaye doomu baayam bi mu defee bañ teg ci ay fan rek, daf daal di faatu, ñàkk bakkanam. Mu nekkoon mbir mu yéeme woon bu xewoon ca dëkk ba. Waaye moom doomu baayam bi, bi mu faatoo, daf daal di yëg nag culpabilité, daal di commencé nag di rëccu li nga xam ne moom la def.
Waaye boobu fekk na rëccu wees. Waaye ginnaaw bi xew-xew boobu amee, dañ ci teg ay fan rek, seexam yi benn doom bi daal di disparaître, kenn xamul fan la dem. Mu wër ko ba sonn, wër ko ci dëkk bi ak dëkk yi ko wër yépp, laajte ko ba sonn, waaye xamuñu fan la doom bi dugg. Mu di ko naqarlu, di ko misère ba ni doomam bi nga xam ne moom la fi dese muy Aadama màggee. Waaye mu tëdd benn bis, daal di gént doomu baayam boobu feeñu ko, waaye di ko tëkku ne ko doo masa am jàmm ci sa vie, say doom tamit duñu masatee am jàmm ci seen vie. Daan ne ko bor bi dinga ko fay, dinga ko fay, dinga ko fay, sa doom yi duñu masa am jëkkër. Moom tamit mu daal di tiite ci ay nelaw, daal di yeewu, waaye ñaq tooy xepp. Commencé nag di réccu, waaye boobu fekk na réccu daal di wees. Mu commencé dem si ñaankat bu nekk ngir mu dimbali ko ba li nga xam ne moom la doomu baayam bi di wax bañ a am, ngir bañ doomam bi nga xam ne moom la defee te mooy benn seex bi di Aadama bañ a des ci ak célibataire comme ni ko doomu baayam bi nga xam ne moom la liggéeyoon waxee. Waaye ñaankat bu mu dem rek daf koy xamal ne dafa tooñ, àq moo ko jàpp, te àq jooju ki nga xamante ne moom la tooñ rek moom moo ko mën a baal. Seen yaay tamit daal di jaaxle, waaye commencé di ñu naqar ak tiis gu rëy rëy rëy. Waaye biñ ci tegee ay at, seexam bi nga xam ne moom des ci kër gi tamay Aadam commencé di màgg, nekk magam jëm, ay moroomam commencé di sëyi, waaye moom mu des fa rek. Ñëpp ñi nga xamante ne ñoom la mag ak ñi maaseel ñëpp dem, waaye moom mu des fi. Yaayam nag xam ne loolu moo ko jàpp, mu ci doon def lu nekk, waaye du tuub di jéggalu ngir bëgg sëram boobee baal ko. Waaye sëram ba léegi wanu ko benn yoon fu mu ko baalee, waaye dafa continuer di ko tiital ci ay nelaw, di ko tëkku, di ko xaqataay, di ko reetaan fu mu toll. Ba mu yàgg yaayam daa di jékki-jékki daa di feebar, daa di paralysé, feebar bu metti nga xam ne mënatul yëkkati benn cëram lu mat 20 at. Waaye li mu tëdd yëpp mi ngi tuub tey jéggalu di baal sëram bi, waaye di rëcc bu baax a baax jëf ju ñaaw ji nga xam ne moom la def doomu baayam boobee. Ba benn bis nag mu tëdd, waaye doomu baayam bi feeñu ko, xamal ko ne ko baal na ko, waaye ci benn condition rek: il faut que ñaari doomam yi te mooy seexam yi àndandoo dem ci benn dex bu sore sore sori bu nekk seen ginnaaw dëkk bi, di yóbbaale seen benn yére, fóot ko foofu ba mu set, ñu ñibbisi. Mu ne ko bu ñu defee loolu dina leen baal te lépp lu nekkoon ci ñoom dina dañ. Seen yaay nag bi mu jógee ci gént googu xelam daal di xaw a dal, waaye mu commencé nag di yónni fu nekk seexam baneen doomam bi nga xam ne mooy Aadama ngir ñu wëral ko ba seen baneen seex boobu nga xam ne mooy Awa. Ñu wër fu nekk Awa tamit, ci dëkk bu nekk dem nañ fa wër ko, waaye lépp lu ñu xamoon def nañ ko ngir mën ko trouver ay at yu bari bari, waaye mun ñu fexe ba teg ko bët, ba nga xam ne dem nañ sax ba ñàkkoon yaakaar. Yaama nag daal di jaaxle, choqué ci li nga xam ne moom la ko mère bi wax te mooy yaayam, ndax musu woon xam ne ñi nga xam ne ñoom la dëkkaloon nekk ak ñoom juruñu ko, musu woon xam ne dafa réeroon, waaye musu woon xam ne seex la. Noonu la leen seen yaay digalee ñu dem ca fa nga xam ne fa lañ leen yónni, muy dex booba nga xam ne fa lañ war a dem te ñu war koo dox ci 3 fan. Noonu la ñu demee ca voyage booba, commencé nag di dox di dem. Waaye ba ñu demee ba egg ci dex booba, ñu daal di def li nga xam ne noonu la leen ko seen yaay waxee, daal di koy fóot ba mu set, waaye daal di wàññeeku nag di ñibbisi, kontaanoon lool, amoon satisfaction, waaye yàkkamti woon a egsi ngir annoncer seen yaay nouvelle bi. Waaye bi ñu ñëwee ba dugg ci dëkk bi, ba jub fi nga xam ne mooy kër gi, dañoo gis mbooloo mu bari taxaw ci buntu kër gi. Ñu daal di jaaxle, waaye daal di gaawantu dem ci mbooloo mi laajte lan moo xew. Ñu xamal leen que ne seen yaay dafa faatu, ñàkk na bakkanam. Nouvelle bi nag metti woon ci ñoom lool, ñu amoon lu leen metti, waaye amoon soulagement ngir que ne àq ji nga xam ne moo leen toppoon daloon seen yaay teggiku na seen kaw, ngir li nga xam moom la doon ñaan def na ko. Ñu comprendre que ne aussi seen yaay loolu moo ko fi bàyyi woon ba tey. Noonu la jooyee seen yaay jooy yu metti, waaye daal di koy ñaanal nag Yàlla yërëm ko. Ginnaaw loolu nag si la Yaama, te turam dëgg nekkoon Awa, décidé nag dellu ca dëkk ba nga xam ne fa la jógee woon, waaye àndaaleeg seexam boobu nga xam ne moom moo tudd Aadama. Noonu lañ delloo ca dëkk ba nga xamante ne fa la dëkk, ngir seexam bi tam mën a dund ci alalam jooju nga xam ne moom la yor. Waaye biñ ci tegee diir bu gàtt, ci la ñoom ñaar ñëpp daal di gis ñoo xam ne bëgg nañ leen te Yàlla rek tax, mu nekkoon amour bu dëggu, waaye daal leen di takk nag même jour, ñu bokk benn jour mariage, mu nekkoon mariage bu neexoon.
Waaye ñuy sëy seen sëy tamit, sëy bu amoon amour bu neexoon, ñu doon dund mbégte bu bëree bëri. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool bu amoon ca dëkk booba, bu ñuy jàngal àq lu yéeme la, waaye day topp boroom ba ci ak njabootam. Bu ñuy jàngal aussi lu bon kenn du ko def di ci jëlee ndam. Waaye tamit amul benn situation buy continuer, loo gis rek dafay changer. Kon nag nañuy moytu di ñaawal nit wala di ko kokkali wala di ko reetaan ci situation boo xam ne moom la nekk, na xamoo lan moo ko teg situation boobu mu nekkee. Li moo nekkoon seen histoire tey. Bu fekkente ne neex na leen, bu leen.